Asalaamaaleykum mbokki internetu jàmmjiinfo.net, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaare, di kontaanaat ci jàkkaarloo waat ak yéen ci jotaay yi ni mel. May ziyaar bu baax a baax sama caméraman Cheikh Dramé, di jaajëfal képp koo xamante ni rek saa su ne yaa ngi fësal sa bànneex fi nga xamante ni moo di jàmmjiinfo.net. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni nii moo di ITV, daal di ñëw seet si ki nga xamante ni moo di DJ Padros Mbaye. Moom nag du ko ñuy présenté, ndax mën naa ne Sénégal ñëpp a ko fi xam. Kon donc mën naa ne sax intérieur ñu ci bëri xam nañ ko daal. Ab liggéeyam nag kenn dootu ko naatable. Waaye nag internet yi, yéen a ngi ci seen émission bu mag bi nga xamante ni moo di Adji avec. Tey ki ma toogal mooy Padros. Waxoon naa leen ko, dama koy bàyyi mu daal di nuyoog internet yi, su ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan wi. Padros, maa ngi lay ziar, bàyyi la nga nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi lay fay Aji, di la nuyu, di nuyu internet yi ñuy seetaan ci Jàmm ji Info, di ñaan sunu borom Yàlla yàggal jàmm ci réew mi comme ni ngeen ko wootee, di ñaan sunu borom Yàlla defal jàmm sunu kilifa diine yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk jamono ji. Sunu borom Yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg ci suñu kanam, ndax seen jàmm ak seen yàgg ci réew mi moo tax ñu am jàmm. Voilà, kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo jiite réew mi, di ñaan sunu borom Yàlla gën a rafetal seen xel ngir ñu mën a yor réew mi comme ni ñu ko bëggee. Kilifa aada yi waxi noppi. Donc ñi ngi ñaan jàmm sax ci Sénégal.
Waaw. Tey duñ fi toog naan kan mooy Padros te parce que mën naa ne loolu sénégalais xam nañ ko. Li ma lay wax rek mooy ñaata temps nga def ci liggéey bi?
Waaw, nii ci mois de décembre bi maa ngi dugg ci 13 ans de carrière. Waaw, 13 ans de carrière. Mais les 13 ans de carrière dafa nekk loo xamee 7 ans yi yëpp ci ginnaaw laa nekk di jàng. 7 ans yi yëpp maa ngi ci ginnaaw di tarbiyu. 7 ans yi yëpp maa ngi ci suuf di sàkku xam-xam. 7 ans yi maa ngi ut ouverture. 7 ans yi lu bari xew na ci. 7 ans yi fanaan naa ci mbedd. 7 ans yi jaay naa ci sama ay yére, sama ay dàll, sama ay matériel pour am paas pour dem gëstu ji xam-xam. 7 ans yi dund naa ci lu metti. 7 ans yi, c'est-à-dire lépp lu bari na lu ci am. Tarbiyu naa ci. Donc fanaan naa ci mbedd, ci suuf pont. Donc dund naa ci lu metti daal. Voilà, après 2012 ci laa commencé suma carrière professionnelle di doxal comme ba tey ji Yàlla sunu borom def li muy def.
Ku dégg ni ngay waxee xam ni rampe nga bay soog a jot li nga xamante ni moo di place bi nga xamante ni yàgg nga koo ñaan. Kon donc dinaa toog, du ma toog ak yow ba jug te du ma wax kon li nga xamante ni mooy lu jëm ci wàllu milieu animateur wala journaliste, parce que ku nekk xam na ni milieu bi temps yi am na ay problème, bari na ay problème, parce que dañuy faral di jaawale animateur ak journaliste, rawatina site internet yi. Des fois da ngay gis ab présentatrice bu mel ni man, nga gis commentaire boo xamante ni buy wax du wax lenn lu dul journaliste bi nangam, te alors que man présentatrice la. Kon donc ñi ngi koy jaawale. Tey boo ma doon xaajale animateur ak journaliste, tey boo ma doon wax ku ci nekk lan mooy sa rôle?
Waaw, internet yi li tax ñuy juum, parce que dirigeants yi ñoo leen juumloo. Dirigeants yi mooy les directeurs télé ñoo leen juumloo, mais ñoom am nañu droit juger nu mu leen neexee, parce que da ngay gis benn animateur bu taxawee taxawaayu journaliste, wala nga gis benn journaliste taxawee taxawaayu animateur. Loolu nag sa dirigeant moo la koy def loo, mooy ki la jiite moo lay liggéeyloo ni la demal nga defal ma telle émission, te émission boobu ngay def journaliste moo ko war a def. Bien vrai que nit ki da nga war a, c'est-à-dire da nga war a bari ay domaine. Par exemple bu ñu nee quelqu'un koo xam ne day wax ci micro, ñaan nga Yàlla polyvalent, nekk journaliste, nekk animateur, c'est-à-dire fu ñu la yóbbu rek nga dem, nekk comédien, nekk sax chanteur, parce que micro ki koy téye mooy ki nga xamee moom mooy jottali ay message, ki koy téye mooy ki nga xamee moom mooy jottali ay xibaar. Donc nag ñooñu dañu war a polyvalent ci lépp. Polyvalence boobu nag pour mu am, yow yaa koy liggéeyal sa bopp. Mais su fekkee da nga am benn particularité kese, sa benn particularité boobu noonu nga xam ne lii la, animation kese laa mën, nga dem di def ji domaine journalisme, yaakaar naa tooñ nga foofu. Boo fa defee lenn wala nga posé fa yenn questions yi wala nga comporté woo fa nen benn comportement boo xamee comportement animateur la te statut journalisme nga yor, foofu tooñ nga journaliste yi. Moo tax ñuy adressé les internautes di adressé directement naan journaliste bii kat la mu def. Man je suis animateur, animateur la, awma droit dem di togg ji naan damay présenter journal, awma droit dem di def ji émission politique.
Am naa droit invité politicien, waxtaan ak moom autrement, mais du damay invité politicien di dugg ci ay domaine politique, di détailler, di expliquer, te loolu journaliste moo ko moom. Journaliste benn wër na ko def, mais bu fekkee da nga am benn particularité, yama ci sa benn particularité. Su fekkee nag da nga am domaine yu bari yoo xamante ni Yàlla dimbali na ci, muy nga am ouverture, fu ñu la dem yóbbu rek nga dem laa, mën nga def multifonction yoo xamante ni que mën na wute. Tey nag boo xoolee milieu bi, li tax mu jaxasoo, kenn ku ci nekk xamatul cëram. Te problème boobu waxoon naa ko fi ay fan ci ginnaaw, dinaa ko répété waat parce que du ma ci tàyyi. Mooy problème bu amee ci média yi, directeur télé yi, responsable yi, responsable des programmes, les responsables des programmes de la télé, ñooñu ñoo ko indi. Par exemple, dañuy jël benn fecckat teg ko ci place journaliste, jël benn waykat teg ko ci place animateur, jël benn comédien teg ko ci place su kii lu mu tudd, communicateur traditionnel. C'est-à-dire dañoo changer les choses, varier affaires yi ba kenn xamul tegatunu, c'est-à-dire kenn ku ci nekk place bi nga war a tegu. Animateur bi dafa dem jàng ji xam-xamam, tarbiyu ko, am ci expérience, ñëw di la liggéeyal, da nga koy jox li mu moom. Soo ko mënta jox li mu moom nag, nga dindi ko fa moom, mu dem xooli ji leneen. Mais da ngay jël animateur boole ko benn fecckat ci benn plateau, jël fecckat bi def ko dirigeant, muy diriger plateau bi. Animateur bi day nekk benn secondo ci biir, day nekk benn chroniqueur sax par exemple. Dëgg la, animateur bi moo nangu loolu, waaye nag nanu xam les dirigeants, kenn ku ci nekk, parce que kenn ku ci nekk boo demee ba tey micro di wax rek, c'est parce que am na talent bu nekk ci yow, am na lu nekk ci yow loo xamante ni dëgg-dëgg ki ngay liggéeyal bu ko nangoo yee, da koy yee. Bu la tegee ci ay plateau yu baax, def loolu yenn émission yu jaar yoon, da nga koy génne, da nga koy wane ba def sax ba sax à la fin da lay bett yow mi nga xamante ni yaay directeur télé bi. Donc nag nañu jël les personnes qu'il faut, teg leen à la place qu'il faut, ñu appliquer li ñu war a def. Voilà, donc lii mooy souci bi. Directeur télé yi xamatuñu ku ñu war a jël. Je suis d'accord, waxoon naa ko fi benn jour, ñu jël comédien yeeg fecckat yeeg ñëpp dugal leen ci télé bi, d'accord naa, mais kenn ku ci nekk nañ ko teg sa place. Fecckat bi da nga ko indi ci télé bi pour mu def émission, jox ko li mu xam-xam, xam-xamam bi mu am, jox ko li mu xam te du war ko def, jox ko émission fecc, mu invité ay fecckat, invité les acteurs culturels, invité ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci suuf, invité ñi nga xamante ni ñoom ñooy former fecckat yi ci salle de danse, kii répétition yi, wala ñeneen ak ñeneen. Comédien bi da nga ko indi, particularité benn affaire rek la def, affaire de comique, indi ko mu promouvoir les comédiens, indi ko muy def comique ci plateau bi, indi ko muy def ay affaire, mais léegi amatul.
Voilà. Est-ce que tey yaakaaroo ni tey bu ñu jëloon ñi nga xamante ni ñoom ñooy fecckat yi wala ñi nga xamante ni ñoo di comédiens yi, jël leen ba pare indi leen ci télé bi, waaye tamit defaatal leen formation, kon est-ce que jàppoo ni tey bu ñu defoon loolu li ñu bëgg duñ ko am?
Képp kuy liggéey télé, képp kuy liggéey télé, dañu la war a former ci sa domaine. C'est-à-dire boo demee salle de kii, boo demee école bi ngay jàngee, def sa formation journalisme ak yëpp, après da ngay ñëw ci télé bi nga def stage. Boo defee stage, ñu xool ba xam kii xam-xamam niveau mu baax na wala baaxul. Bu sa niveau baaxul, ñu jël la boole la ak ay journalistes yu mag. Télévision yi nekk Sénégal yëpp noonu noonu la ñuy defee. Ñu jël la boole la ak ay journalistes yu mag, ñu jël la tàggat la, naan la non, nii ngay duggee, nii ngay waxee, bulletin bi moo nekk nii, non, chapeau bi nii lañ koy defee, non, lii nii lañ koy décortiquer, telle période lii nii ak nii ak nii lañ koy defee. Donc loolu ay formation la yoo xamante ni nga di ko jàngal nit, di ko tàggat, di ko tàggat, di ko tàggat ba mu am ouverture, comme ni ñu ko defee les journalistes boobu ñu jógee ca CESTI ñëw dugg ITV. Noonu lañ ko war a defalee comédien bi, noonu lañ ko war a defalee animateur bi, noonu lañ ko war a defalee danseur bi, keneen ak keneen. Mais da ngay gis koo xamante ni amul benn xam-xam ci média, ñu jël ko rek suba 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 teg ko ci télé, def loo koy affaire, muy wax ay bêtises, di def lu ko neex ci plateau yi. Moo tax léegi télévision yi Sénégal amatul benn émission, rarement ngay seetaan émission bu am valeur. Da ngay gis benn émission boo xamante ni 116 jigéen dinañ leen fa teg. Léegi lay jigéen loolu la, lay jigéen yooyu noonu lan la ñuy représenté ci plateau bi pour charmer les téléspectateurs.
Léegi dinañ fa toog ba jóge fa, duñ fa wax lu am importance pour Sénégalais yi. Dëgg la, d'accord naa ñu charmer téléspectateurs yi, d'accord naa, parce que télé dafa laaj charme, télé dafa laaj image, télé dafa laaj fashion ci yooyu yëpp. Mais boo ko defee ba pare, amal loo bàyyi pour téléspectateurs yi jariñoo ci. Da ngay gis ku toog ba ni muy jógee du am benn njëriñ bu mu indil Sénégalais yi. Je suis d'accord nga sañse ba jekk, di màcc say tuñ, di def ay affaire, sañse, di sol sa dàll bu rafet, yooyu yëpp d'accord naa ko, parce que loolu mooy télévision. Mais à la base, yow mi nga xamante ne yaa taxaw, jiitalal benn affaire que lii may def à la base fii la xam-xam bi lañ ma fi tegee, du sañse solo ko simeeku. Sama xalaat, sama talent, sama expérience la ñu soxla pour ma partager ko ak Sénégalais yi. Télé dafa sensible, dafa doy waar. Xale mi ngi lay seetaan, mag mi ngi lay seetaan, mère mi ngi lay seetaan, pa mi ngi lay seetaan, ñëpp ñu ngi lay seetaan, sëriñ bi mi ngi toog di la seetaan, sëriñu tariyaax bi sax mi ngi toog di la seetaan. Te ñooñu ñëpp da nga war a dañoo war a jàng ci yow benn instant, ci période bi ñu la tegee ci plateau bi, ngay dégle, di yeete, di wax lu nit ñi mën a xam. Après nag sañse bi doog a ñëw, fashion bi ñëw, wane benn affaire, parce que loolu mooy télévision.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax xam naa ni am na lenn sax loo xamante ni wax nga ko ci, waaye loolu daf may soxal, parce que des fois da ngay gis ñi nga xamante ni dañuy jël ay présentateur wala présentatrice, te lenn taxul lu dul xamante. Kon boog connaissance yi, yaakaar naa moo ëpp ci média bi. Kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéenay PDG wu média yi. Ñu dem ci li nga xamante ni moo di animateurs yi, Padros, suñu mbokku animateurs yi, parce que des fois ñoom tamit dañ leen di faral di gis bu ñu toogee ci plateau yi, ni ñuy présenter seen émission yi, ni ñuy déborder, ni ñuy yuuxoo, ba yow mi nga xamante ni tey yow yaay seetaan émission bi, da ngay mujjee découragé, alors que yow li taxoon ngay seetaan mooy bëgg a xam wala bëgg a féexal sa xol wala bëgg a nekk ci jàmm. Mais ñoom déborder bi nga xamante ni dañ koy def dafa indi problème, di agresser yenn téléspectateurs yi. Est-ce que jotul tey ñi nga xamante ni ñoom ñooy animateurs yi, ñoom it ñu xoolaat bu baax a baax ni nga xamante ni noonu la ñuy toogee ci seen ay plateau?
Problème bi dama koy delluwaat ba tey ci directeur télé yi ak responsable des programmes yi, parce que yow lu am sa télé yow la neex, lu am ci télé bi yow la neex, du animateur bi toog di déborder, di wax ay affaire, di def ay affaire am, di wax lu ko saf, di def lu ko neex. Yow yaa xool sa grille de programme, nga jël def sa casting, xool ni kat telle personne bi moom laa soxla, teg ko fa. Mais kooku problème bu amee ci yow la, mais du ci animateur bi. Animateur bi nag moom, d'une part, ngeen baal ma ak selon ci waxin bi, mais il faut que ma wax ci digg bi mu comprendre. D'une part di nga ñàkk sa ñàkk fayda bopp, yow personnellement, ba nekk ci télé bi ñàkk sa xawi sa sutura, du def du n'importe quoi ba dépassé li tax ñu tegoon la foofu, di wax du n'importe quoi ba dépasser les Sénégalais, les téléspectateurs ak ñi nga xam ne ñoom ñoo am, ñoom ñoo la jël teg la foofu. Je suis d'accord ñu jël la teg la fa pour ngay def lu la neex, mais li ma dul d'accord mooy nga ñàkk a xam valeur bi nga yore muy télé bi. Télévision dafa am valeur, du buzz ay ñëw taxaw fii non tey il faut que ma monter benn buzz. Non, buzz bi may monter mooy def benn affaire, créer ko, après mu toj ci réseaux sociaux yi. Buzz boobu ngay créer, affaire bu gàtt boobu, benn 6 jours lay fonctionner ci Sénégal, après fay na, nga war a monter waat beneen buzz. Chaque jour ngay monter ay buzz, chaque jour, chaque jour, chaque jour. Lu amul contenu ci buzz lay nekk chaque jour. Te créer buzz, idée sénégalais yi dafa dem ba dafa leen commencer sonal, ba dafa nekk ci ñoom sénégalais yi. Bu ñu seetaan émission bu amul ay affaire yu ñàkk fayda, ngeen baal ma selon ci waxin bi sax, du ñu intéressé wu. Il faut que mu am affaire de ñàkk fayda, affaire de taaxuraan, affaire de gauche à droite, def ay affaires yoo xamante ni que dalee leen ni lii amul contenu. Sénégalais yi ñoo dem ba seen idée nekk foofu. Moo tax léegi télévision yëpp pratiquement, am na télévision yoo xamante ni dañoo amoon hiérarchie, dañoo respecté woon les choses, mais tey, ngeen baal ma, dara amatu fa.